Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, am mbégte dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Ñu wax dëgg Yàlla am contentement bu yaatu ci dellu si bi nga xam ni dellu si nañ ko gannaaw biñ ci sante suñu Borom bu baax a baax, ndax itam lu ñu yàgg am yéene la, Yàlla nangul ñu ko, ñu am ci mbégte ci dellu si bi. Gannaaw loolu itam di ci sant bu baax ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci kër gi, parce que parfois itam di nga def benn absence boo xam ni patience dëgg itam moo la koy nangul. Loolu itam tax na ba ñu ngi rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni ñoom kilifa yi def nañ ko ci, ndax nekk ci liggéeyukaay yenn diir yi nga toog ko itam nekk na loo xam ni faw nit ku mën a muñ et puis am tam cër bu mu la jox moo ci mën a dem ak yow. Loolu tax na ba ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñoom kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci fii nga xam ni mooy groupe Futurs Médias, tàmbalee ko ci Youssou Ndour ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay frère am ak ñëpp ñi nga xam ne ay responsable lañu. Gannaaw loolu itam di gërëm suma frère Chérif Dia ci taxawaay bi nga xam ni def na ko ci émission bi, ñëpp gis nañ ko. Mu nekk loo xam ni xëy na ñi comprendre bu baax rek la, waaye ku ne xam na ni Chérif moom Faram Facce bi mooy émission, xëy na présenté rek la ci deful, waaye lépp moo koy def, moo koy réaliser. Invité yi moo leen di woo. Mën naa leen wax ni leen daanaka 10 invité yu ñëw ci Faram Facce, kenn laa ci invité, juróom-ñeent yëpp Chérif moo leen di invité. Te du yem foofu rek, wax dëgg Yàlla, protocole d'interview bi yëpp daf ciy jàpp. Kon émission bi émission am la, mu téye ko téye boo xam ne nag bu rafet la. Li ci nekkoon sama souci moo nekk sama satisfaction, parce que sama souci moo nekkoon vraiment fexe ba depuis 10 ans émission bi di Faram Facce ñi ngi koy def, mën naa wax sa ëpp na ko, moo jiitu émission bii di Jàkkaarloo ak yeneen émission, macha Allah. Donc mu nekk émission boo xam ni bu yàgg la. Ñu doon góorgóorlu nag ba fexe di yemale. Ci yemale bi dañ doon bëgg tey bu ñu invité ku nekk ci pouvoir bi, beneen yoon ñu invité ku nekk ci opposition bi. Loolu yaakaar naa ni 10 at a ngi nii wala lu ko ëpp noonu lañ koy defee, mosuñu ko teggi, lépp rek ci yemale lañ koy teg et puis fexe ba ñëpp gis seen bopp ci li nga xam ni mooy seetu Sénégal di Télévision Futurs Médias. Amul benn yoon boo xam ni àllarba bi dañuy invité pouvoir ba ca des ñu tegaat ci pouvoir. Non, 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 dañuy fexe ba équilibré ko, wane ñëpp ni ñëpp ñoo ci yem. Invité bu ci nekk itam ñu am traitement bi nga xam ne moom lañ lay traité ci yar ak ci teggin, noonu lañ koy defee ak ñëpp. Donc loolu itam c'est important ñu leeral ko. Loolu moo tax bi ma déggee itam ki nga xam ni mooy premier ministre mu wax ci lu jëm ci taxawaayu groupe Futurs Médias, mu jaaxal ma. Et li mu ma jaaxale mooy rien que pour la mémoire de Ibrahima Diakhaby, li may wax ni ku nekk L'Observateur, nekk journaliste, xam nga ko, ku ñuy wax Diakhaby presque moo njëkk a nekk chargé de com bu Pastef bu Ousmane Sonko. L'Observateur la nekkoon ba ni mu gaañoo. Man Ousmane Sonko moo ma ni Diakhaby sax ñaari jabar la am, xaw ma ko woon. Donc li taxoon mu wax ma ko aussi xam na ko moom Ousmane Sonko. Donc rien que pour la mémoire de Ibrahima Diakhaby war na tax franchement mu jox respect ak cër groupe Futurs Médias, parce que koo xam ni dafa nekkoon ci yow ba Yàlla moom ko, te moom taxawaay boo xam ni journaliste animateur wala nga nekk journal écrit, ñu bari ñi xam Ousmane Sonko daanaka ci Diakhaby boobu lañ ko xamee. Loolu nag dafay tekki lu bari. Bon, kër gi nag li ma wax moo ci nekk, li gën mooy mu fexe ba bañ a dugg ci xeex ak ñoom, parce que ay nit yoo xam ni xeexuñu ak yow, boo xeexee ak ñoom Yàlla àtte. Parce que li leer ba leer mooy ku ne xam na ni fii ci Faram Facce kenn xeexu fi ak Ousmane Sonko, muy ci beneen émission bu mu mën a doon, muy ci L'Observateur, muy feneen. Mënuloo nekk nag acteur politique bëgg une yi nga xam ne yëpp dafay génn ci L'Observateur lépp favorable la, loolu mënul nekk. Loolu moom franchement je suis désolé, mais mënul nekk. Te yaakaar naa ni sax moom ci démocrate am warul bëgg loolu. Donc loolu itam mu nekk loo xam ni lu ñu bëggoon leeral la rek. Fii moom wax dëgg Yàlla kenn nekk fi pour xeex ko. Kon bu xeexee ak ñun tooñ ñu, te bu ñu tooñee itam Yàlla du faral kuy tooñ. Donc loolu je pense que c'est important aussi ñu aborder ko. Tey nag suñu gan dafa nekk leneen loo xam ne itam maa ngi koy leeral, parce que dama sama benn mag bu nekk ci kaso bi muy Farba Ngom, te Yàlla def aw ma woon chance su dem seeti ko. Jël naa suma autorisation ba amoon yéene dem seeti ko, mais ci la Yàlla def ma génn réew mi ci ay raisons yoo xam ni mbiru wér-gu-yaram la. Moom itam ma koy massawu ci li nga xam ni moo ko dal. Li ko dal nag, man sama yoon nekkul ci liñ koy jiiñ, moo ko def ak defu ko, liggéeyantiwu ma ko, wax dëgg Yàlla sama yoon nekku ci. Mais li nga xam ni moom laay wax mooy koo xam ni premier ministre moo taxaw wax li mu wax ci yow, ñëpp dégg ko.
Kooku mooy benn. Beneen bi ci des mooy moom premier ministre moo wax ni lu mu wax ministre de la Justice daf ko war a def. Yaakaar naa ni mbiru Farba Ngom war na ci wax, parce que koo xam ni ñi ko àtte ba jàpp ko ñoo jël docteur cardiologue ne nañu xool yaramam ba ñu xam ne yaramam bii àndul ak nekk ci kaso. Mais wax fa dëgg Yàlla nag, yoon moo ko génne ci kaso, kon dara war ko mën téye ci kaso. Donc loolu aussi mu nekk loo xam ni vraiment dañ ciy bàyyi xel, na ci bàyyi xel, c'est important, parce que nit ki xas ko tëj ko dafa ñaaw. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñi ngi koy ñaawlu. Donc loolu moom dama koy wax, waxuma ko Farba xam na defaluma lu tax may wax, dafay suma nawle rek nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ni teguwul ci yoon, moo tax ma ci wax sama xalaat. Defaluma dara, defaluma ko dara, musuñu gisante hors liggéey, maanaam ñu war a def émission wala ñu seq émission, lii moom booleeg Farba Ngom, du leneen. Mais franchement yaramam mayu ko mu nekk ci kaso bi, ñu bàyyi ko ci kaso bi, te loolu docteur wax ko bu assermenté, yaakaar naa ne loolu nag vraiment jaay doole mënu ko passé. Loolu itam dafa jaadu ñu wax ci. Su ma waxee Farba Ngom, wax naa ñi fa nekk ñëpp nag. Man sama yoon nekkul ci liñ leen di jiiñ, wax dëgg Yàlla liggéentiwuma ko, mais seen niñ fa nekkee ñoom ñëpp, boo dégloo ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon, muy ñëpp nag ña fa nekk ñëpp, ñu bari dañuy wax ni nii ñu fa nekkee waruñu fa nekkee, dañu war a génn ci biti. Xaw ma leen man, Moustapha Diop bi fa nekk, Yàlla mi ma tiim xam na ni musuma ko gis, musuma ko dégg. Fii ci milieu bi laa nekk, mu nekk ci, mais musuma ko gis, musuma ko dégg. Idem pour Lat Diop, musuma ko gis, musuma ko dégg, xaw ma ko. Tahirou Sarr xamante wuñu, Khadim Ba xamante wuñu. Donc mais Mansour Faye xam naa ko, ak ñeneen ak ñeneen. Mënoo fi nekk di tudd ñi am tur di bàyyi ñi nga xam ne amuñu tur, te ñëpp yem ci man. Waaye daal ñoom seen ay dossiers itam dafa nekk loo xam ne boo dégloo ñi nga xam seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon, ñi dañ naan boo cautionné dañ la war a bàyyi nga dem, boo feebaree dañ la war a bàyyi ñu dem nga dem, lépp ñu téye la ci biir kaso bi. Loolu tam lu ñu war a mën a xool. Dañu nekk ci réew moo xam ni man dama doon am mbégte lool tey lii dal Badara Gadiaga, Ousmane Sonko jóg sol dàllam ñaawlu ko. Man loolu doon naa ko xaar ci moom, franchement doon naa xaar kenn du ko fa jiitu ci bu ñuy manifester pour ñaawlu ko. Badara Gadiaga li mu wax xaw ma lu ci nekk lu war a jar dem kaso, gisuma ko man, parce que woddu wax mënta passé nga wax yàkkataan, yàkkataan fa la woddu wax yem, franchement. Donc nag bon, réew mi mi ngi noonu. Bu fekkente ni képp koo xam ne nekk nga fi da ngay def lu la neex, keneen ku ñëw def lu ko neex, mais réew mi du avancer mukk ci àddina. Lenn nag fekke naa ko, Yàlla dafa def bi alternance di am, Abdou Diouf di fi jógee, Ablaye Wade di ñëw, mi ngi ma fekk ma nekk jeune reporter ci rajo Oxygène FM. Loolu Yàlla def na ko en 2000. Abdou Diouf li ko fi jëlee jaay doole la. Ablaye Wade li ko fi jëlee jaay doole Macky Sall la. Macky Sall li ko fi jëlee jaay doole Ousmane Sonko la. Ñëpp gis ko bu manifeste. Donc nag li am solo mooy vraiment jaay doole yi ñu xoolaat ko te xam ni am na ci yoo xam ni vraiment jaru ko. Sama xel di dem aussi sama papa El Hadj Mansour Mbaye ci lii dal ci kaw Farba Ngom, parce que El Hadj Mansour, man bu ma mësaan invité Farba, balaa émission bi dina jël téléphone am woo ma ni ma: "Pape kat, dama lay dànkaafu ci sa mag yenn nangam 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 wax." Donc xam naa ni fi mu nekk nii am na lu ko ci metti lool te mënu ci dara. Loolu itam maa ngi ko ci massaw di ko wax ni lu Yàlla dogal la, kenn mënu ci dara. Kon mbokk yi, ñu am mbégte nag tey ci seen émission Faram Facce di ci recevoir Tahirou Sarr, honorable député Tahirou. Ñu am ci mbégte lool ci recevoir ko. Tahirou, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Maa ngi nuyu Sénégalais ak Sénégalais yi seetaan ñun ñëpp, di nuyu aussi nationalistes yi. Xam naa ne xaaroon nañu suñu toogaay bi, macha Allah.
Tout à fait, oui.
Di nuyu aussi borom kër gi Youssou Ndour. Defe naa mënuma nuyoo sans jaar ci moom, parce que aussi moom c'est un très grand nationaliste. Parce que bëri na ñu am dayoom investir ci bitim réew. Mais moom dafa am lu mu am investir ko Sénégal ba pare di employé ay doomu sénégalais. Donc pour man c'est un exemple de nationalisme inclusif boo xamante ne mi ngi koy def ci réew mi. Teg ci aussi tamit